Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. 4000 cas coronavirus yu manqué 31 ak 32 doomi aadama ak ñaar yu faatu. Les Échos nee nañu lii la woppi Covid 19 gi jur ci réew mi ci 10 fan yi ñu génn. Li waa kër docteur wax démb na ñoo corona toll ci 733 nit. Journal bi nee nañu moo yóbbu fitu nit ñi, catastrophe ci ni ko Les Échos waxe. Bu ñu ci yegguli soriwuñu ko. Vox Populi nañu ci 24 heures ñu wàññi ci réew mi lim bu ni toll 733 cas coronavirus. Record la boo xam ne bu ñu ko nangoog bu ñu ko nangul, dëggal na ne ñoo ngi dund troisième vague ci coronavirus bi ci Sénégal. Tribune nañu guddi yu ñu toll ku nekk war a tiit ci feebar bi ak ni mu mel ci réew mi. L'Observateur ne ko billaahi waxati ko, ndax jamono ji hôpital public yi ci réew mi fees nañu dell ak ay malade Covid 19, te clinique privée yi du ku nekk ca mën a dem. Nekku corona bi tëral ba nga dem fa la la clinique privée yi di laaj ngir mën laa faj dana yegg lu mu néew néew 2 million. Meneen mbir mu ñu L'Observateur di leeralal moo di cas sévère yi, mu di ñu wopp ji sonal lool. Li ñuy soxla ci oxygène bari na bari goo xam ne matal ko du yomb. Docteur Babacar Gueye, directeur de lutte contre Covid 19, di ñu xamal ci biir L'Observateur ne bu dara xewul, li ñuy jëfandikoo ci oxygène ci at mi moom la ñuy consommer ci diiru benn weer ci jamonoy mbas mi. Mbas mi xas ne xës ci kaw nit ñi ba ñuy wax waxi troisième vague. Enquête dina kay ne nañu ñaari mbir la jur ci askan wi: ak jaaxle ak yaakaar ne vague bu yees bi moo gën a gaaw a wàlle, waaye moo gën a néew lu muy faat. Am na it ab épidémiologiste bu leen wax ñoom waa enquête ne ci jamono ji ñu toll 100 nit yu feebar bi tëral, genn wàll gi mbaalu ko ëpp sax, maanaam 50 jàpp 60% ay jeunes lañu. Journal enquête wax ñu it ne ci réew yi Afrique yi nga xam ne fi la cas corona yi ëppee, suñu réew di Sénégal ma nga ca bopp ba. Ñi ci bopp réew mi di état bi, selenglu ak noppi gi ñu ci boole moom la journal Le Quotidien xëy di waxtaane. Wax ñu ne cas corona yaa ngi yokku ci réew mi, di gën di jëlaañoo ci réew mi, te ba fi mu nekk nii dégg gu ñu menn pexe di stratégie de riposte bu bàyyee ko ci état bi. Dégg gu ñu it ba fiit yenn mesures yoo xam ne jël nañu ko jëm ci ay rassemblement, du benn matuwaay bu ñu leen déggal. Soleil national ne ko ahakay, président national di Macky Sall yëkkati na kàddoom bay sàkku ci askan wi ñu boole góorgóorlu ak waggar ci geste barrière yi ñu digle ngir moytu lu lawal corona bi ci réew mi. Sud Quotidien bind na njiitu réew mi di Macky Sall jël na ay dogal yu mag ci wàll wi. Source waa nañu gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir aar Ndakaaru, blindé dëkk bi ci wopp ji. Ñoo ngi séentu ay vaccin di ay ñàkk yu war a ñëw li ko tàmbale 27 ci weeru sulet. Njiitu réew mi Macky Sall yàq na baykat yi réew mi ba ñu yàqu yaxeet ci bànneex. Journal Le Témoin moo ko xëy bind ba wax ñu ne jox na producteur yi réew mi ay jumtuwaayu mbay, ba wax leen it yéene ju mu am ngir suqali mbay mi ci réew mi. 100 tracteur ak 29 ak 60 moto pompe ak ñaar la baaxe baykat yi réew mi. Ci gàttal, 5 milliards ak 200 millions la ñu mobilisé ngir taxaw mbay mi. Photo président national ci xët mu njëkk Soleil national, mu veste lu rëy, takk maskam, di njaab di xool ay tracteur am, mu teg ci ne war nañoo weesu ci réew mi fu ñuy wékkoo ci nawet ngir mën a bay. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen coow. Njiital domaine la woon di Mamadou Mamour Diallo wax na wax ju rëy te fort kii di Ousmane Sonko. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu mu doon def ca Louga, ñu naan ko Forum de l'emploi, ba ñu ko fa laajee lan la xalaat ci dogal bi yoon jël jëmi ci coowal 94 milliards yi, la mu leen tontu moo di dogal bi yoon duma ko commenté, duma ca wax, waaye li ma xam ba xam ko daal moo di ba bufta bi di wal amul benn tribunal buy mën a dëggal liñ may tuumal. Ki koy tuumal di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef. Mamadou Mamour Diallo ne am na lu ko doy sëkk jur jàng, na dem lijjanti ji coowal Adji Sarr yi ak yoon bu nuppi. Bu dee daa bëgg lu mu wax rek, na wax nit ñi la xewoon ca salon de massage ba ak la xewoon ca jacuzzi ba. Suur soi nañu kii di Mamadou Mamour Diallo dafa meloon ne boxeur bu yoroon ay kurpañam di natt fa muy mettee di ko fa dóor. Nee na Ousmane Sonko na nuppalu, ndax réew mi muy yóotu du ko mas a jot. Sénégalais yi du ñu jël seenum réew di ko jox politicien bu ñu tudd ci coowal viol. Journal Les Échos nañu Mamadou Mamour Diallo samp nam dëndëm dëkk Moustapha Diop ca mairie bu Louga, ba noppi teg ci mbii fa foore Ousmane Sonko lu rëy. Nee na Sonko kayit la boo xam ne xaalis ak jigéen rek la bëgg.